Naa ñëpp fi laay tàmbali ngeen ci seen revue de presse. Tiil sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne jël raay bi waaxu ba fa nga xamante ni moo di ca Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar. Yëgle kaay gi ne la xew ca tribunal ba. Waaw, lanu fa doon àtte kay mbir mu yéemale te doy waar. Ñaari nit ñoo xamante ni dañ doon bëggante seeni xol, waaye fiiraange daal di yóbbee waa ji nga xamante ni moom moo bëgg ndaw sile ba mu def musiba jëye. L'Observateur yëgle kaay ne waa ji day daa topp ki nga xamante ni moo di xale bu jigéen bi lee, mu daal dee génne ci kër. Ubbil yëgle kaay gi, mu ni ko eey taxawal ci appartement yi day lu ne lay jur. Yëgle kaay gi ne waa ji ni xale bu jigéen bi muy bëgganteel taxawal ba sonn, xale bu jigéen bi taxawul. Yëgle kaay gi ne mu daal di kaa topp wéetétété, naka la ko topp rek daal di ko mbëkk, xale bu jigéen ba ànd ak moto Jakarta ba ni gufuñ ci suuf. Da ngay seet lii rek, waa ji day fiir a tax mu jëf-jëf ji nu mel, waaye moom mujj jël xale bu jigéen ba faj yóbbu hôpital, daj ci lu nekk ngir xale bu jigéen bi daal di wér. Te kat li mu def dara yóbbe ko ko lu dul njort ni xale bu jigéen bi ci aw far la jóge. Lii de kenn xamul lu muy mujje. Ma ni mbir mi ca yoon la mujjee, xale bu jigéen bee ko yóbbu ca yoon laa la wax ngir nu àtte mbir mu ni mel. Fiir doo nga tax day mu daal di jël wataam bi daal di ci mbëkk xale bu jigéen bi muy bëgganteel. Waaye yéen kii nuy wooye def gis, yëglekaay gi ne ab charlatan la, maanaam maaman. Réew mi quotidien yëglekaay ni ma la mu def dee yéeme na te doy waar. Moom day lu tolloog 14 million la luubal, waaw, naxee ki nga xamante ni moo di ab moodu moodu. Cey moodu moodu yi, saa su ne ñu leen di nax ci mbir mu nu mel. Waaye bi la moodu moodu day, yëglekaay gi ne bi yoon bàyyiwul mbir mi dem. Maa la ko wax, ba mu demee ba xam ni sëriñ bi da koy nax, ci la ko yóbboo dey fa mbaxana doone benn. Laas yëglekaay ne ma marabu bi def lii, buñ ko tuddee sax marabu, nanu ko woowee charlatan bi def lii, ñépp ko xam ci réew mi askanu sunu gaal. 14 millions mu yóbbu ko nii, teg diil ki nga xamante ni moo di moodu moodu bi. Moodu moodu yeeg ñi ci réew mi, yëglekaay gi ni ñëpp ànd maase booloo am yéene lool ci 143e appel des Layènes bile. Bés bi le jour yëglekaay dikkal ñu ci histoire premier xalifa bi ak ki nga xamante ni mooy aîné du Mahdi. Yëglekaay gi di Bés bi le jour yéemul foofu, dikk na ak ñun itam ci ana lan moo waral sabab ñuy woote appel gile. Réew mi quotidien yëglekaay ne ma cérémonie appel Baay Laay ba tàmbali na. Cey ñëpp ànd maase booloo di bëgg ak a gëm, takk jóg waaxu wuti Laay Maxtaar. Tax ki nga xamante ni moo di njiitu réew mi, président Macky Sall, yëglekaay gi nekkeen jiitu ko fa, moom day ma nga woon ca Laayeen seeti xalif général des Layènes. Moom président Macky Sall, njiitum réew mi, Le Soleil yëglekaay ne ma nga naa ñun day dañoo war a respecté, considéré bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñooy sunu kilifa yi diine yi ci réew mi. Libération yëglekaay ne ma njiitum réew mi ne état dina def nag face à face, jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni ñoo nar a salteel yàq dëkk bi. Moom njiitum réew mi day ne état dina def lu mu mën ak lu mu mënul ba dëkk bi stable. Les Échos yëglekaay ba tey jox kàddu gi njiitum réew mi, ma nga naan nguur gi du masa dellu ginnaaw ci ay responsabilité am, te itam du ci narmeelu mukk, lépp lu ko war dina ko jël. Te kat ñun ci réew mi nu nekk di réew mi askanu sunu gaal ki amul keneen ku nu mën a imposer beneen l'islam gudul gi nu xam ñun. Source a yëglekaay ne ma visiblement marqué par li nga xamante ni moom moo di manifestation yi mujj am yooyu Pastef yi ca Touba ak ca Mbàkke. Njiitum réew mi président Macky Sall mer ba futt ci mbir mu nu mel la def, ma nga naan duñu bàyyi kenn muy jóg di def lu ko neex ci réew mi le. Revue de presse du jour ko xamle, café balaa neex saf jar. Source a yëglekaay ni ma ba tey njiitum réew maa nga naan duñu nangu benn yoon li xew ci yeneen dëkk yi di xew ci réew mi askanu sunu gaal gi. Waaw, dëgg la, état mënul nekk ci biir kër yi di yar xale yi, mission boobu day parents yee ko moom. Waaye nag bu dee ci mbedd mi, état ci jëmi boppam moo war a saytu laa la wax ak yelleefu doomu aadama yi, sécurité yi doomu aadama yi. Waaw, képp ku ko jalgati rek ñu daal dee rëkk sa ndigg. Moom njiitum réew ma, Vox Pop yëglekaay ne ma ngay waar askan wa nag naan leen continuer leen ci seen gëm-gëm, gëm leen seenub sëriñ. Maa la ko wax de, eskay ma ne diggante taalibeekub sëriñam leen na fa des muy ndigal, bu fa jógee dara desu fa. Laas yëglekaay feelu ni ah kon nag njiitum réew mi ne nañu fonk suñ kilifay diine yi lee. Source a yëglekaay ne ma nan waaxo ba Kaolack, ñu fekk fa maire bii di wuyu ci turu sëriñ bu ca Ndangaan. Day fi mu toll ni tembe sëriñ bu xam nga lu mu faa dunda gàtt sa gàtt sa go saf sàpp laa wax, digganteem ak ña nga xamante ne ñoo nekk ca mairie ba. Lee fa yëglekaay ni ma moom kay station ba foo ko natt rek weesu na ko ca Kaolack Ndangaan ca mairie ba. Waaw, sëriñ buub nag ña nga xamante ne ñoom la joxoñ baaraamu tuuma, jàpp ni li jiin njaag te ñooy njaag du ñenn ñu dul ñi nga xamante ni mooy politicien Benn Bokk Yaakaar ya ca Kaolack. Réew mi quotidien yëglekaay ni ma moom kay maire bu Kaolack Ndangaan tàng jër la def. Am na benn agent municipal boo xam ni ab nervi jot na koo seet laa wax, ab nervi jot na koo chifaay tàngal yaram wa kay ëpp la. Réew mi quotidien yëglekaay ni ma moom kay brutalisé nañ ko carrément. Critique yëglekaay ni ma am réew mi de yëngu na, waaye nag weeru mars wi nu jëm nag tiit nanu ci, jaaxle nañ ci de, jommi jomet kay vers un mois de mars très électrique. Sunu réew mi dara naru koo tàngal nag lu dul ay dossier justice ci lii. Libération yëglekaay ni ma ca Wakaam day la fa xew yéemate doy waar, waa ji defal na justice boppam. Alsaan Jibi Sumaara lay wuyoo, moom day yëglekaay gi ne takk na buum ci baatam sa ndaamtal boppam, daal dee faatu par pendaison. Moom de amoon na lu tolloo 43 ans. Yëglekaay gi ne bàyyi soxna ak ñaari doom, daal dee xaru moo lu ko xiir ci lii ba mu wan ginnaaw njabootam, wan ginnaaw àdduna bi. Ana lan moo waral sabab mu doyal? Mbir mu yéeme te doy waar la. Ba tey ñu des ci wàllu.
Justice, Le Quotidien yëgle kaay ni ma soppi nañu magistrature ba ca Conseil supérieur ba. Yëgle kaay gi ni ma njiitum réew mi am na ñu mu wekk, am ñeneen ñu mu roof. Sud Quotidien yëgle kaay ni ma moom kay njiitum réew mi séddale waat na carte ya. Cour suprême, waaw, Ciré Aly Ba moom moo remplacé ki nga xamante ni moo di Cheikh Ahmad Tidiane Coulibaly. Le Quotidien yëgle kaay ni ma Amdy Diouf atterri à la cour d'appel de Dakar. Ibrahima Bakhoum dey mooy procureur général ba. Ubbil yëgle kaay bi, Abdou Karim Diop di procureur de la République. Ay moom njiitum réew mi président Macky Sall. Sport, Le Peuple la nga naan Sadio Mané yëkkati na ay kàddu ca moom, naan mooy ki ma njëkk a woo ginnaaw sama blessure bi. Moom Sadio Mané day dikkaat na. Sunu làmb yëgle kaay dikk ak ñun ci ki nga xamante ni moo di Reug Reug. Yëgle kaay gi ne moom Reug Reug toog na 11 at yoo xamante ni kenn daanu ko, 11 mars 2012, 5 mars 2023, ci diggante bi amul kenn ku ko daan. Tax Reug Reug a nga naan sama défi mooy fexe ba kenn dootuma daan ci làmb ak MMA. Moom Reug Reug mi war a laaleeg Sa Thiès yéemu ca, ma nga naan amul benn mbërum Géejawaay boo xamante ni war na maa mën a daan ci jamono ji ñu toll. Je suis plus fort que tous les lutteurs de Guédiawaye. Café balaa neex saf jaar sëy laatir bu baax rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf. Jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, bégg nañu leen, jox leen seen wàccuwaay, jël leen seen kaasu café yi ngeen fas yéene guux ñu naan simbleexu. Maa la ko wax, simbleexu simbleexu bay mbiixeexal café gi saa su nekk rek ma koy àndee ak yéen. Waaw, jërëjëf, jërëjëf ci café gi, jërëjëf. Waaw kay, café gi nag jërëjëf, jërëjëf waay. Ay ca mi ngi noonu. Bu ko defee rek mbokk yi, képp ku mën a naan rek, waajal naan sa kaasu café, xam yaa ma gën a xam. Mënuñoo ñàkk a wax nag ci kawteef gi. Waaw, kawteef gi dinañ ci wax ba noppi soog a xel café gi. Gis ngeen suñu njorteel, waa ji daal fiir a tax ndaw si génn ci kër rek yëg ci Jakarta, mu topp ko taxawal, ndaw si taxawul, ah, mu fel ko ak wata bam yor, musiba dal ko. Ii ah waaye yéen góor ñi nag seen fiiraange nag dafa ëpp de. Ba noppi nag li may gën a yéem ci góor ñi mooy ñun góor ñi, li ma ci gën a yéem ci ñun mooy ah baax na, réew mi kat doonoo doy waar. Boo naan góor ñi góor ñi rek te tuddoo sax doo newoo ñun ñu dëkkal la foo dëkkul. Kon ñun góor ñi li ma gën a yéem ci ñun mooy ah da ngeen di fiira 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 fiir ba def erreur yoo xamante après da ngeen koy réccoo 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 réccu ba sagar xeeñ. Xam nga ne kii réccu na li mu def, mujj na faj gone gi di neexal suba ngoon. Ah gis nga mi ngoog, jaru ko. Nit boo nekkee ak moom da ngay koy gëm, am ci moom confiance. Su la tàggoo nga xam ni wax dëgg kii fi mu la tàggu jar na ko. Su ne la maa ngi bërëb sàngam nga gëm ko. Mais problème bi mooy ni ñuy tànne léegi jigéen moo doy waar, ndax jigéen boo ko tànnee ci ab dancing, ah dajeeg moom ci ay RV, ah dajeeg moom ci yenn lieu yi, da ngay foog ni boo ko gisul rek ma nga fa wala ma nga keneen. Jigéen boo ko amee ci yenn circonstances yi, da ngay foog ni rek bu nekkut ak yow rek ma nga ca la nga ko amee woon. Moo tax il faut ngeen di xam ni ngeen di choisir yéen tamit góor ñi, c'est ça. Waaye te bu ngeen choisir ba pare ngeen am confiance ba leen ñu doxal, ngeen doxal. Da nga am wàll ci moom, mu am wàll ci boppam. Waaye nag am wàll ci boppam warul tax nag itamit nag muy def lu ko neex. Ah oui, que ça soit clair. Voilà, mi ngi noonu. Kafe gi nañ ko xelle bu baax a baax a baax. Sama gaañ yi, ñoom Bass Diop, ana ngeen? Ñoom Bass Diop, fu ngeen ne? Nanu xel kafe gi ñaa. Ay ca nuyu naa képp koo xamante ne yaa ngi may teewlu nag. Waa Ndukumaan maa ngi leen di bëggee, di bëggee waa Kaolack Ndangaan, waa Saint-Louis, Matam, Ziguinchor, Pirum Nëri, Thiès kaay, bàyyiwuma kenn, nuyu naa ñëpp. Bëggee bu baax a baax itam waa Gosaas, waa Gosaas maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàcc waaye di leen kontaane. Doole jën ndox la, waaye suñu doole yéen la. Fall Njaga noo def feresu rek sama waa ji, maa ngi lay bëggee, di bëggee ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ay ci revue de presse baa ngi noonu, ñu nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi di doon teewlu. Ah mënul ñàkk nag ñu tudd ñi nga xamante ne ñoom ñoo commenté. Waaw, mënta ñàkk ndax ndeysaan gis nga fi nu dugal revue de presse, waaye teewul dañ koo teewlu ñoom ñëpp. Waaye ñi ci WhatsApp bi nag ñooñu it bëgg naa leen. Bu ma sañoon groupe bu ne dama fay dugg nuyu leen, ay Tin Info, ay Thiénaba jeunesse su Thiénaba bi, ah groupe yi chauffeur yi, groupe politiciens yi, ah waa Pastef yi, waa APR yi, ah waa Wallu, Ñëpp rek damay bëgg ku ci nekk ma dugg fekk la fa nga ne ni la jàpp loxo. Aca ma nuyu nag ñi commenté, moo tax ma leen ni di leen def revue de presse rek. Thiès Info, bu ngeen ko bindee di ngeen gis dernière revue de presse bi, ngeen dugg commenté, ma mën a jaar ci seen tur yi. Ah, Mor Seck maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Pape Diop, Pape Thiaw nuyu naa ko. Aboubacar Daabu sama xarit la, moom kenn la ci man. Jibi Ba maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soda Mbodj kenn la ci man. Cheikh Omar Diop bëggee naa ko. Ma bigee sama waa ji noo def, maa ngi lay bigee bu baax a baax a baax a baax, jàmm ci yow itam. Chanel maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Yacine Ngonis, ñoom ñëpp bëggee naa leen bu baax a baax, ñoom ñaar ñëpp, ah, les sisters Chanel, Yacine and Ngonis, bëggee naa leen. Yamar Dieye sama xarit la, kontaan naa ci yow grand, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ndumbe Tine Daam Kunta maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Mariama Ka ñàng lay maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Karamba Kayta sama xarit, waa moom man Karamba la. Ah, baax na Karamba, nuyu naa la, nuyu naa la, bëgg naa la. Bu ndax Amadou maa ngi lay bëggee bu baax a baax, ndax Karamba mi doon wax naan lii lan la, ñu ne ko bal, ñu ko foo leen ko bëgg, foo leen bëgg bal bi ci kaay nan dem ci Sénégal. Isma Fall maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Laat Diop bëgg naa la. Mansour Kébé bëgg naa la, bëgg képp ku ñuy teewlu, bàyyiwuma kenn ci réew mi ak bitim réew. Seen mbokk seen xarit Fall Damel, sët la ci Buur Siin bàyyi Serigne Saliou Mbacké, mbokk ci caar, bëgg naa leen bu baax a baax a baax a baax. Pirum nëri jox leen dig daje salañang, ah, ba suba ak jàmm ak salaam, jërë ngeen jëf.